Baay Seex Mustafa Masamba ak Mamor Masamba sëriif ba, sëriñ bu mag beenu xamal yonen ba, Sëriñ Masamba nu xamal Seex Bamba.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya baxda. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe ak fu ñu fi mën a ne, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen siyaara bu baax a baax ci fan yi ñu toll ak ci weer wi di fani Sëriñ Masamba, di ci ndokkeel mbooleem jullit yëpp ak fu nu mën a ne rek, ak mbooleem taalibe yëpp. Di jiital ci sunuy kàddu, kàddu yu siyaara ak kàddu yu ñaan, jëmee ci xalifa général di murit Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te defal ko wér, mboolem naalim naa liggéeyal sëriñ bi ci lislaam bi ak ci dëkk bi ak ci yoon wi lépp mu àgg te ànd koog taalibe yëpp. Di siyaare bu baax tam sëriñ Mamor moom sëriñ Masamba, di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko kàttan, dolli nu ko fee bàyyil lu yàgg-yàgg ba mboolem ay yéreem mën a àgg te ànd koog mboolem njaboot gépp ak jëwriñam sëriñ Abdul Xabir. Di sant sunu borom baax rek ci tawfeexal gi ñu tawfeexal ba nu toog fii am yéeney fàttalikuwaat koo xam ne buñ ko fàttalikoo mooy fàttaliku nañ lislaam, waaye mooy fàttaliku nañ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye mooy fàttaliku nañ yoonu murit. Kooku di Sëriñ Masamba Mbàkke. Mi ngi feeñ ci bisub alxames 27 ci weeru Saxbaan 1300 hijriya, dëppook 1882. Boobu la feeñ. Boobu tam la fekk sëñ Moor di doora dëkkaale ji ak boroom, ndax sëñ Moor ci Muharram la tànn dëkkaale ak boroom. Biñ demee ba ci Saxbaan ci sëñ Masamba feeñ. Bi mu feeñee tam mel na ne fekkoon na waajuram woowu dénkoon ko borom Touba. Mel ni sëñ Touba am na junj yum def ci sëriñ Masamba yoo xam ne kii borom cër la boo xam ne cër bu ràññikoo ràññikoo la Yàlla na mo ci moom. Ba tax na sëriñ Touba moo ko jox aw tur, moo dem fa barabu Mamor def na mu def keroog ànd ak maam Thierno ak lenn ci mag ñi ñoo joxal ko boppam aw tur. Keroog tam way juróom woowu di soxna Isa am na lu mu fa dénkanteeg sëriñ bi ci jëmm ji di sëriñ Masamba, yokkaat ko ci dénkaane way jur way di sëriñ Maam Mor Anta Sali. Loolee tax sëriñ Tuubaa taxawaay ci taxawaay bu rëy rëy. Bi mu demee tam ba toll ci ati dal, sëriñ Tuubaa ko jox sëriñ Daam Abdourahmaan, moo ko jàngal alxuraan ci diir bu gàtt nag, ndax wax nañ ne sëriñ Masamba ci 10 atam ci la wattu alxuraan, wattu gu rafet goo xam ne gu wér a wér la, rafet loxo lool, bind alxuraan, bind kaamil jox sëriñ bi, doon ko rafet loxo koo xam ne tam loolu moom kenn umpalewu ko. Dégg naa ci sëriñ Thierno Bousso moom sëriñ Mawlaaya Bousso mu wax ne sëriñ Masamba, sëriñ Mawlaaya Bousso nee na ko sëriñ Masamba mbooleem aaya alxuraan yi amul benn bopp, amul benn aaya lu di ne tàmmulee na ci bopp àlliwa. Kon loolu li muy firndeel mooy suñu waxee ne sëriñ Masamba su bokkut su dul ki dàq bind ci yoonu murit tam bokk na ca ña ca dàq bind. Kon loolu lañ mën a déggee ci waxi sëriñ Mawlaaya jooju. Ci gàttal mu doon ku ko xam ne alxuraan am na ci cër, bind ko jox ko sëriñ bi ba noppi tam rafet loxo lool ci, te loolu mën nañ ko jàng ci waxi sëñ Mawlaaya jooju. Ku ne xam ne nag Juddu bu rëy li ma ci waxoon léegi rek am na solo lool, waaye xam-xam moo koy gunge. Bu ñuy wax doomi soxna, xam-xam a tax. Bi mu jàngee xam-xam ba noppi nag, ku ne xam ne am na loo xam ne moom lañ miin ci biir liggéeyub sëriñ bi, te mooy boo jàngee alxuraan ba xereñe ko ba bind ko, am na lu nu baaxoo xam, te mooy sëriñ bi, te mooy njàngum xam-xam. Sëriñ Tuuba moo ko dalalal boppam ci njàngum xam-xam, moo ko ca dalalal boppam, tàmbalil ko fiq ak tawxiid, jox ko maam Cerno, jox ko maam Cerno mu jàng àggale ko fiq boobu ak tawxiid boobu, jàngal ko luxatul arabi ak naxu ak bayaan ak xarut ba mu géej ca lool. Waaye nag lépp ci ndigal sëriñ bi, sëriñ Massamba moom boo jàngati ak dundam lépp ci ndigal sëriñ bi la ko daan defee. Sëriñ bee ko liñ naan sëriñ bee ko léppal, waaye loolu rek mooy dëgg. Bi mu géejoo ci yooyu ci loxol maam Thierno Birame borom Daaru Muxti, ci loolu nag la ko sëriñ bi la demee ci sëñ Mbàkke Buso ci ndigal sëriñ bi. Foofee la jànge liñ naan xam-xam bi naan mantiq ak usul ak xilmu nujum, ba doon ku ca géeju lool, ba doon ku ca géeju lool. Kon fi mu jaar moo ñuy xamal ne moom moo ñuy xamal ab xam-xamam sëriñ Massamba fii mu jaar ci diggante sëriñ bu mag bi ak sëñ Maam Cerno ak sëñ Mbàkke Buso, ndax ñooñu ku ne xam ne ñooy ñan. Looloo ñuy xamal xam-xamam bu rëy. Mujj na daal ci gàttal doon géej goo xam ne mbooleem lu ñuy xam ci réew mi ci wàllu xam-xam, moom sëriñ Massamba yóbbaloo na ca lu day sëkk, te loolu dana gën a feeñ incha allah ci biir waxtaan wi. Waaye ku ne xam ne itam xam-xam buñ koy wax jëfe moo tax, jëfe moo tax ba tax na comme ni ñu ko sëriñ bi jàngalee wax ne wa asraful aslayni xilmun xuddima kama bi ata hadisu man ama man sama fal ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daarini yajlubaani. Wax ne xam-xam ak jëfe mooy ñaari wurus yi nga xam ne ñoo mën a xëcc doomu aadama yi jëme ko ci saxaadatu daarayni. Ba tax na doone ku géej ci xam-xam, waaye ne sëriñ bi daa sonn mbiram nag ngir nag mu war a dox nag jëm ci liñ naan jëfe xam-xam, ndax sëriñ bi xam-xam fi la ko fekk, waaye lim nu indil nag mooy jëfe xam-xam te sellal ko. Moo tax mag ñu baax ñoo ñëpp àndoon ak moom foofu leen jaarale. Loolu nag bi muy am bi njàngum xam-xamam di toll foofu yi ma wax, fekk na sëriñ bi dem gànnaar, fekk na sëriñ bi dem gànnaar ba foofee la tàmbulee liñ naan ak tarbiya. Magam ju baax jooji ko ba way juróom bi dénkoon, muy magam di sëriñam di way juróom, ni ko ku baax daa waxee, muy sëñ Mahmoudan radiyallahu anhu, muy wax ne sëriñ Massamba de amoon na tawfeexi mat sëkk sëriñ bi, mat sëkk sëriñ bi rakk, mat ko sëkk ab taalibe, mat ko sëkk doom. Loolu la sëñ Mahmoudan naan wax. Moo tax bi nga xamee ne sëriñ bi ngi ci gànnaar, fa la sooboo nag ci yoonu tarbiya ci diggante boobu sëñ bi nekk gànnaar ak ci njëlbeenu Jolof. Diggante boobee ci la ko sëriñ bi jaarale ci yoonu tarbiya. Te ku ne xam ne diggante boobu diggante bu tar la, bu jafe la, boo xam ne sëriñ bi daana taamu ñi ko daal fekk foofu ca gànnaar. Moo tax sëriñ Moussa Ka wax ne Bamba ko tarbiya ci diggante gànnaar ak i Jolof, Seex Bàcc moo doy waar.
Kon loolu ci la ñu xamee ne foofu la tërbiyaam tàmbulee. Tërbiyaam tam mel na ne Serigne Moussa Ka am na lum ci junj loo xam ne moo ñuy xamal moom nu mu doon tërbiyaa ci sëriñ bi. Loolu am na luñ ci Serigne Moussa Ka junj bim naan sëqal kawar ak booleeg daraay may luus ak laxasaayu la boole woon ba xëy luus moom Serigne Massamba. Te loolu mooy wax ne melow melokaana murid saadix boobu saxoon ci moom, nga xam ne ku ko mas a xam xam nga ko moom. Mësul di Mbàkke Mbàkke fa Sarsaara ak i jaraari fa doomi Jaara. Mësul di Mbàkke Mbàkke fa Sarsaara ak i jaraari fa doomi Jaara. Kon mbokk gi mu bokkoo ak sëriñ bi mësu koo dund moom Sëriñ Massamba ci biir bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Foofee ca gànnaar sax fa la ko benn naar gisee ci biir ci keppaaru sëriñ bi muy dukki dukki ak pëstéefam boobi ak melo murid saadix, melokaanu murid saadix yi tase woon ci moom. Naar bi wax sëriñ bi ne ko Mbàkke xanaa bii sa jaam la, ndax pëstéef bu rëy ak yitte ju kawe ak lim nekk nim ko bañ a booleeg dara, ba tax naar bi wax ne sëriñ bii xanaa day sab jaam. Sëriñ bi day tudd Yàlla xamal ko ne ko moom dañoo bokk Sëñ Moor. Wax nañ ne keroog Sëriñ Massamba daa bég ba ubbi waxandeem jël fa ay yére hadiyaal ko naar bi. Wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu joxee naar bi addiya ba no wëlbatiku ne Sëriñ Tuubaa mun nax Mbàkke mën naa la jaam, mun nax Mbàkke mat naa la jaam. Loolu di loo xam ne tam Pastef bu rëy rëy la. Kon moom loolu rek moo ko bàyyi woon ci sëriñ bi, ndax gannaaw moom mi ngi seet sax ba xam mën na sëriñ bi ab jaam wala déet. Loolu du Pastef yitte ju kawe kawe la. Waaye tam foofee ci gànnaar tam fa la defee lu bëree bëri ci ak tërbiyaam ci diggante gani naar ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, mu leen di dalalal sëriñ bi ak li nga xam ne mi nga rote ci ñoom ci xam-xam. Sëriñ Massamba di ko wattu ba am na téere yoo xam ne sax ci loxol Sëriñ Massamba lañ ko jàppe, ndax moo ko wattu ba mën a agsi ci taalibe yi. Loolu ñëpp ameel ko ak cant. Gànnaar googu tam wi nga xam ne sëriñ bi bàyyikoo na fa ñëw ci fiñ naan Jolof, foofi nag fa la, ndax nee naa leen ci njëlbeenu Jolof ci tarbiya gi la bokk. Foofee la ko sëriñ bi waxee nag moo àndandoom yooyee ne leen xamal leen ne moom de li ko Yàlla jox doonul loo xam ne mooy sama baay wala mooy sama mag wala mooy sama nijaay dana ko fi jële. Ki ko fi mën ki ko mën xamal leen ne ki ko fi jël daal mooy ki ko sàkku rek, ki ko sàkku rek. Foofee nag fa la yees lu waatee nag gën a dëggal seenu taalibe, mel ni mësuñoo def dara. Sëriñ Massamba wax nañ nag keroog ci nettali Sëriñ Moustapha Abdoul Khadir, wax nañ ne Sëriñ Massamba daa sant Yàlla ne alhamdulilah ñun de am rek lañ bëggoon, gannaaw xam nañ ni ñuy def ba am, wax nga ñu ni ñuy def ba am danañu am. Fa la yees lu waatee takkaat ak laxasaayam sax ci liggéeyal sëriñ bi dakk ba làq ci sëriñ bi loo xam ne néew na lool nga dégg kuñ ne la làq na ko.
Kon Jolof ci njëlbeenu Jolof googu bokk na ci sëriñ beeg sëriñ Masamba ci la bokk. Waaye nag ñu bàyyi xel ne yeesluwaat googi leneen lañ ci doon sàkk ñoom. Waaye nag nàmpe ko ci seen sëriñ boobu Xaadimu Rasuul, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne lim làq ci yent bi kenn mësu ko làq. Waaye nag waxtu wu ne mi ngi yeesal pëstéefam di jaayantewaat ak Rasuulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Loolu man moom laa jàngate ci yeesluwaat googu nga xam ne amee na Jolof. Ku tudd Sëriñ Masamba nag da nga tudd xasida. Loolu yaakaar naa lu ñëpp xam la. Di sëriñ bi xasida yi day loo xam ne moo tax sëriñ bi am ci Yàlla ak ci yonent bi lu kenn dootul am. Moo tax bi ko sëriñ bi dugalee moom sëriñ Masamba, bi sëriñ bi dugalee loxoom ci biir xasida yi, ci sàkku teefal xasida yi nag la amee. Ndax sëriñ xasida yi si jëmmam ñoo sàkku sëriñ Masamba di leen maas. Te ku ne xam ne xasida moo tax sëriñ bi raw ñëpp. Mboolem yu baax yëpp Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lam ci def kenn defu ko ci. Soo jëlee julli li ci Sëriñ Tuubaa def kenn defu ko. Soo jëlee alxuraan li Sëriñ Tuubaa def kenn def ko ci. Soo jëlee woor jël jokk mbokk yëpp ba mu jeex, leen ne Sëriñ Tuubaa def na ci lu tax mu raw ñëpp. Waaye nag mu si jëmam daa mujj wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bi nasmi wan nasi sajjan suum misaana. Léegi nag ci barke bi Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nag ci laa mujj nag doon xaadimu rasuul. Kon ci la rawee ñëpp. Sëriñ Masamba tam bi ko sëriñ bi xasida yi sàkkoo ab loxoom dugg ci ñoom, ci la doone koo xam ne lim làq ci sëriñ bi ñu am amu ci ndend. Comme ni ko Cheikh Ibrahima Diop Massar waxee ne lawlal xadimu imaamul xasri qudwatuna la kaana afdala kullal xasri kullihimi. Mu ne sëriñ Masamba bu woon Sëriñ Tuubaa deew la ko may mën nañ ko wax ju rëy ji mën nañ koo layale boole gi ko sëriñ bi boole ci mbind mu tedd mii nga xam ne daa wax ne naabat kitaabati xani nawaafili wal jawalaani li sawi salaaxi. Sama xasida yi wut na mboolem naafil yëpp, nawaafil yëpp, sama xasida yi wut na leen. Képp koo xam ne da nga bëgg ak defaru, jàppal ci xasida yi. Kon foofu xasida moom diggante sëriñ bi la ak Yàlla ak diggam ak yante bi. Kon ka fay sëriñ bi tàbbal kooka am na lu sëriñ bi wàcc moom. Moo tax li sëriñ Ibrahima Diop Masar waxoon sëriñ Tuubaa ne ko yaa Yuusufal xusni muxtaaral kamaali wa luqmaanal ulumi wa xiisaa kulli mawtaana. Woo sëriñ Tuubaa ne ko yow mi nga xam ne Yàlla joxoon na la taarub Yuusuf ba, joxoon la xam-xamu Luqmaan ba, joxoon la matu yant bi sallallahu alayhi wa sallam, laa joxoon la serru ba nga xam ne moom la Yàlla joxoon Seydina Isaa ba yu mën a dekkal ñu dee. Mu woo ko ci tur yooyu yëpp. Li ma bëgg wax mooy lu baax lu nit ku baax ku fi mas a ñëw rek lu mas a am yooyu yëpp Yàlla dajal na ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Waaye yëpp taxul rek teewul rek mu ne ci tagg yant bi la amee lépp moom. Kon liñ ci mën a jàngate rek mooy xasida yi biñ sàkkoo Sëriñ Masamba dugal loxo seen loxo si ñoom, ci la Sëriñ Masamba doone koo xam ne raw na ñëpp ba faaw. Xasida yooyu nag Sëriñ Masamba su masaan génn ci loxob sëriñ bi rek, su masaan wàcc sax laay wax, ndax mag ñi dañ daa wax sëriñ bi wàcc na xasida sàngam, si loxob sëriñ Masamba lay daal di jëm, mu def ci la ko ci sëriñ Tuubaa def loo.
Am yoo xam ne bu ñëwee sëñ Masamba da koy bind, su ko bindee ba mu noppi, loolee mu bind moom lay maas. Jëmmi mbind mi nga xam ne moo jógoon sëriñ bi, da koy delluwaat sëriñ bi. Am na ñu wax ne ay léeg-léegi sëriñ bi jël ko def ko ci këll, jàmm ko jàmm naan, ay léeg mu naan jox sëriñ Masamba. Moo tax ba ko waykat ba ne ko bakaa xasaa idu Muhyiddini, ne ko yow sëriñ Masamba de, xasida yi nga xam ne ñooy xasida Sëriñ Tuubaa yi jooy nañ la. Buñ demee ci sëriñ Moussa Masamba day wax ne matnul xasaidi mi yadil karimi ilaa yadayka wal baxdu mansuur wa mansuuru. Xasida yi de ci loxol ko tedd la, bu masaan jógee ci loxol ko tedd li Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek, ci loxol sëriñ Masamba lay jëm. Mu def ca liggéey bu rëy rëy boo xam ne ñëpp xam na ko. Waaye tam noonu mu fonke woon xasida yi taxawu ko, ni la fonke woon tam ñi ko daa jàng, di leen saytu fu mu toll ak la sëriñ na sëriñ bi bëgg ñu taxawe ko, doxe ko, mu leen di gunge ca loolu. Ak mboolem ay dénkaaneem rek. Jëlal taxawaay mel ne bi mu am ci sëñ Mour Moustapha ak ay rakkam, taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy rëy la, boo xam ne Cheikh Moustapha wax na ne keroog bi sëriñ Massamba tànnee dëkkaale jeg boroom, daa wax ne moo mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yi ñi ngi door a ñàkk wayjur, ñi ngi door a ñàkk wayjur. Xam ne tam ne moom mooy seere sëriñ Massamba ëllëg yowmal xiyaam ci kanam Sëriñ Tuubaa. Loolu nag du taxawaay bu ndaw, taxawaay bu rëy rëy moo koy maye. Waaye itam suñu jëlee sëriñ Massamba ak Touba, xam nga Sëriñ Tuubaa moom ba li mu waxoon rek ne jumaa ji mooy sama bàkk, te ku ci raw raw ba faaw. Daa mel sëriñ Massamba nag loolu da ko loolu lépp lu sëriñ bi dénkaane rek da caa dox doxin woo xam ne doxin wu ràññ ko lay doon. Comme ni ma ko waxee jumaa ji Touba tam mu doon koo xam ne sëriñ Massamba da ko daan da ku wettali woon Touba la, waaye nag ci ndigalal sëriñ bi, ci ndigalal sëriñ bi doon koo xam ne ku taxaw woon dëkk bi la ci wet yëpp. Kon boo nee li nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi xañ na ci ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba, te mooy ci njabootam gi, muy ci jumaa ji, muy ci dëkk bi, yooyu moom day doy sëkk jàpp, ndax yooyu mooy symbole yi nga xam ne symbole yu rëy rëy la ci yoon wi. Waaye tam mu doon koo xam ne tam li mu wax noonu mu liggéeyale sëriñ bi ci xasida, noonu la ko liggéeyale ci alxuraan. Daaray kaamil jooju nga xam ne ku ne xam ne ne sëriñ bi ñëwee Jolof ba ci njaareem, loolu lépp fu mu fi ne day taquk daaray kaamil ji, ñu taqoo jàng alxuraan. Sëriñ Massamba bokk na ci ñi ko daa taxawu, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci daan wutu sëriñ bi. Sëñ Muusaa Ka soo déggee waan 115 ya bàccee ko daa taxawu sol yéreem ya, loolu lay junj. Daa bokk ci li nga xam ne sëñ Massamba moo ci wóotu woon sëriñ bi, di ko ca liggéeyal ci sàkk ngërëm. Kon ñu bàyyi xel ne ku tudd sëñ Massamba tudd xasida ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bi, waaye ku ko tudd tam tudd alxuraan, liggéeyal na ko liggéey bu rëy rëy. Soo seet daal day mel ne sëriñ bi fi mu jaar rek fi la jaar la sëriñ Massamba, diggam ak alxuraan, diggam ak xasida, ak diggam ak dimbale nit ñi. Ndax nit ñi dimbale leen ku ko bëgg, loolu faaw am na noo war a mel. Am na loo xam ne sax wax ci moom yaakaar naa fi mu ne day doon lu ñëpp xam, mooy ak tabam, tabuk sëriñ Massamba. Tab googu Ne am na loo ci xam, waaye aw tab ni mu tabee moo baax sëñ Masamba ni mu tabee li te loolu sëñ Fallu am na lum ci leeral loo xam ne manees na cee jàppandi ndax xataay waxtu wi. Wax ne Masamba kaana mufiidil mustafiidi wa man jal mustaxiisi isaa man naa su xat xaxatu. Sëriñ Masamba doon na koo xam ne da doon jariñ way sàkku njariñ yi, ñi nga xam jariñu kaayam ñi sàkku njariñ ñëpp. Sëñ Masamba buñ masaa bëgg jariñu seen xel ci sëñ Masamba lay dem. Doon na tam làqukaayu képp ku bëgg xettal, saa bu ëpp xiif masaan am tam xel yëpp ci sëriñ Masamba lay dem. Loolu sëñ Fallu ko wax. Kon sëñ Masamba ab tab la bu wér a wér, waaye tab nag baax na lool. Boo déggee alxuraan di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum wa mimmaa axrajnaa bihi jooju muy wax ne yéen ñi gëm yàlla ni ngeen dépassé seen alal ci yoonu yàlla, àgg ca bay wax ne wala tayammamul xabiisa minhu wa lastum bi aaxizihi. Bu waaye nag bu leen joxe mukk mukk nag loo xam ne ku leen ko joxoon yéen du ngeen ko jël. Kon boo joxe da ngay joxe la gën. Sëñ Masamba mën nañoo jàng ci moom loolu, te loolu feeñ na ci waxi sëñ Fallu yuxtil jasira bilaa manin wala saami laa huwa mun xabitun bal huwa mun basitu. Sëñ Masamba de ab tab la buy joxe, waaye nag buy joxe lu rëy lay joxe. Kum jox dootaa soxlaal kenn dara. Doonu tam koo xam ne day doo wax nañ ne daawul fanaanoo dara. Loolu nag ku ne xam ne ne doonut lu ñëpp loo xam ne dañ koy waxtaan rek bàyyi ko, ndax nit ki boo koy jox fexe ba mu bañ a génn doyadi ci boppam baax na ci gor lool. Te sëñ Masamba kum daan jox da la sant ba noppi digaat la ba bu ëllëgee soo bëggee mën a dikkaat. Wax nañ ne sax am na bis boo xam ne benn am ku ñëw di ko laaj aw fas fekk ko ci biir mbooloo. Sëñ Masamba ne ko kon nga toog néggandiku. Keroog wax nañ ne kuñ naan sëñ Njaga Sàll moo ñëw indi aw fas, bi muy tekkee fi garab gi mu ko doon takk fi la waaj ñëwee daan ne ko daa di téye fas wi. Sëñ Njaga Sàll ne ko laaj ko li muy def lu mu doon, mu ne ko sëñ Masamba ko jox fas wi. Mu ne ko ah kon de bu la ko joxee rek yaa ko moom, loo xam ne ñu ngi la ko jox ak seegul ci sa loxo nga mën koo joxewaat. Ba waa ji noonu la jëli fas wi. Tab googu nag moo baax, ndax li arab yoo xam ne al juudu bi nafsi aqsa xaayatal juudi, tabe ci sa alal baax na lool, waaye rek tabe ci sa daraja itam lu baax la. Sëñ Masamba tam ni nga xam ne noonu la yéwénoom ci alalam daan ko joxe te daan ko joxee nu baax, noonu tam la tabe woon ci darajaam. Li sëriñ Moussa Ka wax ne ku deeti génne ci banque bi ay junni di dimbale way laaji te doo leen jànne, te doo leen jànne, loolu lu ci mat a jàpp la. Ay junni la wax, xam nga kon dalay xam ne da moom daawut joxe ndaw, lu bari la daan joxe. Da nga ca xamee ne tam ne su ko daan joxe da ka daan joxe ngir jëm yàlla rek, ki mu koy jox daanaka du ci am benn jafe-jafe. Kon lu bari la daan joxe. Danañ xamee tam ci waxi sëñ Mbay Jaxate ne ni mu daan joxe daawut joxe lu ndaw, lu bari la daan joxe loo xam ne ku mu jox dootoo soxlawaat ndimbalal kenn. Sëñ Mbay Jaxate day wax ne Masamba Mbàkke ne cas ab junni bis ne ma am, yàlla na ko sëriñ bi jox loo xam ne nii jafe na. Nee na sëriñ Masamba moo xëy jox ko ab junni. Kon ci la dem déggoon nañ ko sëñ Musaa Ka léegi. Kon ci la ñuy xam ne ab tableau woon, waaye nag ku mu mas a jox rek nga yëg ne jox na la. Waaw, kon li nga xam ne loolu lañ mën a jàpp ci tab googu mooy roy ci nag, roy ci ndax fi toll fi jamono laaj na ko lool. Roy ci ba kenn ku ne di bàyyi xel sa mbokkum jullit, di bàyyi xel sa mbokkum taalibe ci li la yàlla di sédd. Kon fi ñuy tëje rek mooy gannaaw yàlla daa dogal ñoo ngi sant bu baax lañ na saxaaf bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci màggal gi. Thème bi nga xam ne tànn nañ ko Muy thème boo xam ne jamono soxla na ko lool, muy alhimmatul aaliya wa tajalliyaatiha fi hayaati Seex Masàmba. Mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe de mooy li nga xam ne daanaka moo yóbboon Serigne Touba ci al xaybatul baxriya. Ndax Serigne Touba Xaadim Rasuul nee na bi nga xam ne mi ngi génn ci réew mi jëm ci tukki bi, liñ naan liimaan ak lislaam ak lisaan ñëwu ci kenn. Kon kooku la ko taxoon a jukaat, yitte ju kawe moo ko tax a génnaat. Soo bëggee xam yittey Serigne Touba nag, yittey Serigne Massamba, xamal yittey Serigne Touba rek, yitteem ju kawe. Ndax laali Massamba himmatun siwaa himmati la Serigne Touba wax. Serigne Massamba amul yitte jur sama yitte. Kon yittey Serigne Massamba yitte ju kawe la joo xam ne jamono mën na cee royee. Te yitte la joo xam ne tam ku ca képp koo xam ne roy nga ci, mën ngaa mucc ci li jamono indi. Te mooy jàpp ne mag ñi daal ñoom ñooma wéy nañ, kenn waru leen roy. Loolu ku am yitte ju kawe du ko wax, du ko jàpp. Borom yitte ju kawe du jàpp ne mag ñi wéy nañ rek, day jàpp ne loolu leen suñu borom defaloon ginnaaw biñ ko dañ koo sàkku te Yàlla jëleen ko joxoon moo fi nekk ba tey rek. Kon yitte ju kawe moom mooy loo xam ne ci gàttal bi nga xam laaj na bi tànn na ko, ñu ndokki leen ci, sant leen ci ni ko jamono laaje, mooy loo xam ne ku waxtaane Sëñ Masamba rek waxtaane nga ko. Ndax li ñuy wax ne in kaana ixwaanal xadim, bu fekkee daal moom daa gën a doon ku néewi at ci njabootu sëñ Mor gi tam, moom moo ci moo fa inna himmatoo min akbari himma mi. Waaw, in kaana asxara ixwaanul xadim mahan fa inna himmatoo min akbari himma mi. Su fekkee sëriñ Masamba daa doon koo xam ne ay atam moo gën a néew ci ati ñi sëñ Mor njaboot tam, yitteem nag moo ci gën a kawe. Te loolu la koy dëggal mooy bi muy fekk sëriñ bi gànnaar 20 at la am. Bi sëriñ bi di tànn di ñëw Touba, sëñ Masamba 45 at la am. Te tey ku nekk dégg na li nga xam ne tudd nañ ko ci biir waxtaan wi, fi mu féete woon magam ju baax jooju ak lim liggéeyal lislaam ak lim liggéeyal yoon wi ak liggéey bi ni mu rafete ak fi nga xam ne fi la ko yóbbu ci anam gu sell sell. Loolu nag dara mënu ko jur lu dul yitte ju kawe. Kon yitte ju kawe, ku waxtaane sëñ Masamba waxtaane nga ko, ku waxtaane yitte ju kawe waxtaane nga sëñ Masamba. Ngir ñu mën cee roye nag, mën cee yóbbuloo, mooy rek ñu fas yéene def ginnaaw dégg, ñu fas yéene topp te xam ne mooy li nga xam ne ñun moo am moo ñu ci amal njariñ. Ndax képp kuy waxtaanee sa sëriñ kat toog na yàcc rek sa yitte ju kawe des na. Képp kuy waxtaanee sa maam ba noppi toog na yàcc rek sa yitte ju kawe des na. Loolu nag yàlla nañu ci Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla defal dégg topp te defal ñu teew ak ay déwén yu bëree bëri. Di ñaan bu baax a baax ñu àgg ca bis ba ak jàmm. Li nga xam ne yéene nañ ko ci def, Yàlla suñu boom dimbali nu bañ mën ko ci def te jëmmi Yàlla rek tax, te nangu te nangu nu lépp nag. Kii fi nekk tam Sëriñ Maamor Masamba, Yàlla yàggal ko fi du yàgg lool. Ki nga xam ne tam Yàlla def na mu nekkoon fi ak waxtu bi daaw di sëñ Moustapha, yàlla na ko Yàlla dolli leer ak i ngërëm te taxawu njaboot gi mu fi bàyyi. May siyaar tam sama kilifa ak bopp sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou moom sëriñ Massamba, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal ba li nga xam ne naan la koo liggéeyal sëriñ Saliou ci biir kër sëñ Massamba gi, Yàlla eggale ko. Noo ngi koy ñaan baax a baax, di sant di gërëm kii bi nga xam itam Ndindi Active bi nga xam itam moo ñëwoon fii tey ngir tasaare njàngaleem sëñ Massamba. Te njàngaleem sëñ Massamba mooy njàngaleem borom Touba, te njàngaleem sëñ Touba mooy njàngaleem islam, mooy alxuraan. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ci ni leen yoon wi yitteele, ba fu fi yoon wi amee bis rek ngeen dem yaatal ko ci anam gën gën a rafete. Ñu leen ci sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla fa ngeen bëgg àgg ngeen àgg fa ci barkeb sëriñ bi. Kon ñoo ngi wàcce kàddu yi foofu di tënk di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baay Seex Mustafa Masamba ak Mamor Masamba Sëriif ba.
Sëriñ bu mag beenu xamal yonen ba, Sëriñ Masamba nu xamal Seex Bamba.